Dañoo gis ne maanaam mbas mi ci Sénégal, ku nekk xam na ne bi mu tàmbalee ci bisu tay bi ba bisu tay bi ba daaw, yaakaar naa moo mat at. Ñu gis Mbàkke, wax dëgg Yàlla, gis nañ ne mbas mi bi mu di soog a dugg, ñun ñëpp amoon nañ ci tiitaange. Te wax dëgg Yàlla, sunu borom suturaal nañu ci ba nga xamante ne ni xëy na fi ñu ko foogoon àggu fa. Loolu nag dëgg la, li ko waral mooy personnel de santé, ñëpp xam nañ seen taxawaay bu baax a baax. Waaye nag dañoo gis ne police da cee am taxawaay bu ràññeeku. Loolu moo gën a tax nag ñu ne woon danañ def tey benn acte de encouragement boo xamante ni danañ jël benn loowu masque ak ay sel, bu ko defee jébbal leen ko pour wan leen ne leen daal seen liggéey rafetlu nañ ko, seen taxawaay gis nañ ko, gis nañ bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ci dëkk bi ba mbas mi mën a deltu ginnaaw fii ci Mbàkke. Parce que mi ngi toll ci 500 masques, maanaam 500 masque ak ay sel yoo xamante ni jox nañ leen ko, muy benn acte symbolique rek boo xam dañ ko def ci turu ndawi Mbàkke yëpp rek, bu ko defee pour jébbal ko police. Déedéet, ndax boo ko xoolee am na ay actes yoo xamante ni moo ko jiitu woon, ndax demoon nañ ci daara yi joxe fa ay masque, demoon nañ ci commerçant yi itam may leen ay masque, ak yenn benn benn nit yi nga xamante ni ak ci daayira yi nga xam ne ñu ngi woon ci dëkk bi mayoon nañ leen ay masque. Bii nag mooy bi nga xam ne moom lañ ci gën a fésal lépp rek, di wane ne wax dëgg Yàlla taxawaay bi nga xamante ni police am na ko ci mbas mi, ndax yooyu bi ñu ko doon def, ñu ngi ko doon def rek ci turu doomu dëkk bi boo xamante ni gis na ne mbas mi lu doy waar la, te li nga xam ne moo nu ci mën a dimbale mooy mesure barrière yi. Te gis nañ ne mesure barrière yi li ci jiitu mooy di takk masque ba pare itam di laal sel. Jamono bii ñu toll itam ñu ciy profité di ñaaxaale ñëpp ne leen ñàkk yi egsi nañ, buñ sañoon ñëpp danañ dem ñàkku ji, ndax boo ko defee da nga aar sa bopp, da nga aar askan wi itam. Di sant bu baax président conseil communal de la jeunesse, Serigne May Seck mi nga xam ne moo jiite ndaw yi, ak Mbaye Babacar Sy ñu jiite mouvement Daar Daar, nga xam ne Yàlla dafa dogal dañuy ay ndaw yu am taxawaay ci dëkk bi. Moo taxoon ñu tànn leen ngir fas yéene ànd ak ñoom ñëw jébbali si lu am solo la. Remercier bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla, njiitu réew mi taxawaay bi nga xam ne am na ko ci mbas mi. Waaye nag di sant bu baax a baax ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, ndax ñëpp gis nañ taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci mbas mi, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.